Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Mu ne ma man ak yaa matu gars yi mënuñu sama tur bi, dañuy yàq sama tur. Ma ne ko waa lan mooy sa tur? Mu ne ma Buteng. Ma ne ko mais ñun wuu nañ ñuy bind. Mu ne ma du buu la, kii nag mooy Buteng. Nee na message boobu naa ko lancé. Yow Wuteng ngay wax, man Wuteng laay wax, Matu Wuteng lay wax, Seydina Wuteng lay wax, Abou Sefa Wuteng lay wax, ñun ñëpp maanaam Wuteng nañuy wax, mais du Wuteng.
Buteng la.
Buteng la.
Waaw, Buteng.
Moom ak Mame Balla.
Kon bii mooy Buteng bi, bu dëgër bi.
Buteng bi, bu dëgër bi.
Waaw.
Ay ca waxal.
Yëkkati na loxoom, public ba daal di jóg, waa Géejawaay jóg. Adversaire bi muy bëreel nag moom, yaakaar naa ni tey.
Ah, kookoy Mame Balla.
Mame Balla am na client moom. Parce que ñaari xale yi xaw ma ku def casting bi, mais def na casting bu garaaw a garaaw garaaw. Tey sëñ Fallou, mu nekk journée bi nga xamante ne moo di Ouzin, ñu koy jaajëfal. Ouzin di jàmbaar, wax dëgg Yàlla, foo ko fekk day jàppale xale yi nga xamante ni ñooy bëree. Yaakaar naa ne ñi nga xamante ne xamaguñ leen ak ñi jot a xam ak ñi nga xamante ne ñoom lañ bëgg a xam, ñooñu ñëpp day taxaw si def la tout ba ñu bëree. Kon yaakaar naa ni kooku da nga koy ñaanal Yàlla yokk kàttanam, Yàlla yokk wërsëgam, Yàlla yokk am-amam, yaa ma ba lépp li nga xam ne mbëbët na ko ci làmb mu daal di koy am. Bu tegee ngi noonu, arbitre bi di ko làmb, di ko segal li nga xamante ne moo di président bi. Waaye ki ñu wan ginnaaw mooy Mame Balla, moo taxaw nii. Arbitre bi waxal naa ak moom ba noppi, am na lam koy wax nag ca gémmiñ ja, xaw ma dafa saxul.
Loolu man maa la ko mën a wax.
Waaw, ayca ñëwal ci loolu kon.
Maanaam li nga xamante ne ni arbitre yi ñu ngi koy wax mbër yi, mbër mi si digg géew bi.
Waaw.
Man rek maa la ko mën a wax.
Waaw, ñëwal kon.
Ndax man maa leen di dégg.
Dëgg la.
Nee naa la man maay Belende Jinne. Waaye nag fi mu toll nii arbitre bi da doon wax ak moom ne ko protestant bi nga seex ba xam ndax fermé na carrément sa bëñ yëpp. Mu ne ko waaw, mu ne ko signal ma xool, booy bi signe, mu ne ko baax na, bu fermé wul sa bëñ yëpp mun nañ laa dóor nga daal di am déchirure wala bëñ bi daal di wàcc.
Xam nga.
Waaye kee di Buteng mu ngi nii jàkkaarloog ñun, tàllal ay loxoom. Ñu koy xool ba xam ndax niin na Wala niinut.
Wala niinut. Dëgg la.
Mame Balla nag xool nañ ko ba pare. Ay ta ñu dem.
Waaw, gis nga Wuteng mi ngi noonu taxaw, tàllal na loxoom bi ba pare, arbitre bi mi ngi waaj a siffler. Mais damay ñëwaat ci li nga wax léegi, mooy que rapidement rek, mooy que bu fermé wul, buñ la ci dóoree bëñ bi mën na wadd wala mu fenn. Moo ko loxo boo xamante ne fermé woo ko di dóor ñooyam sa loxo.
Fii arbitre bi mu ngi wax ak ñoom ne leen digg géew bi moo leen boole. Soufflé mooy commencé, soufflé mooy tàqale. Amul gaji moromam, amul matt moromam, buñ fi jekku kenn nga yuux. Arbitre bi soufflé na dimanche 20 octobre 2024, journée. Ah, Mame Balla dox na ci kawam, door na, Buteng daal di koy jàpp.
Buteng jàpp.
Ñoom ñaar combat bi daa mel daan nar a gaaw, Mouhamed.
Waaw, parce que Buteng ma ngi koy nengeñ di fu mu jàpp, waaye Mame Balla ma ngay dóor pour mu bàyyi jàpp bi.
Ma fàttali ne la Mame Balla mu ngi école de lutte Mansour Ba.
Mansour Ba.
Buteng mu ngi école de lutte Lansar.
Lansar, Papa
Moom moo jàkkaarloog ñun, yor ngemb lu zone li. Waaye Mame Balla moom moo ñu woon ginnaaw, yor ngemb vert blanc bi.
Vert blanc bi.
Daal di jiital pied gauche.
Gauche.
Buteng tamit daal di jiital moom it pied gauche.
Waaw.
Kon ñaari xale ay changement de pied da ciy am na ci xale yi.
Waaw.
Ndax ñoom ñaar kenn du teg garde fixe.
Non, parce que ay xale lañ, loolu la ñuy bëree, changement de pied la ñuy bëree. Sànq dama doon wax ci Buteng ne boo xoolee combat yi mu perte dëgg dëgg dëgg, imposé bu bari moo tax mu perte ko, parce que day jàpp ne adversaire bi moo ko mën de trop. Boo xoolee gis nga fi mu toll nii Mame Balla dafa fermé li nga xam ne mooy loxo droite bi di bëreeg moom li nga xam ne mooy loxo gauche bi. Seetlu nga li ma la wax am déet? Yaa ngi gis. Gis nga Buteng nga koy jàpp, ma ngay rasu. Day rasu, day reculer fi mu toll nii, parce que fi ko Buteng yegg waru ko foon a yegg. Yaa ngi dégg? Moom nag bu siggee, Buteng appliqué li mu bëgg a appliqué. Loolay problème bi fi mu toll nii, mënu siggi siggi, day nengeñ di rasu. Gis nga Buteng di dóor ci biir biir bi, moom muy dóor. Parce que jàpp bi ko Buteng jàpp fii arrangé wu ko.
Ndeysaan, jàpp boobu noonu arrangé wu ko, loolu moo tax muy dóor pour ñu tàggali ko. Waaye Mame Balla daa seetaan ba Buteng àggu ko fa sori, te Buteng ndaama la. Te Mame Balla njool la, bu sigee mun na koo suli, mbaa mu yenn ko, mbaa mu plaqué ko, mbaa mu déclenché ko mbot. Ñoom ñaar ba léegi ñu ngi ci digg bi. Buteng, Mame Balla tenté na action waaye jàllut. Laa ilaaha illallah.
Buteng.
Buteng, Mame Balla, Buteng nga ngay dóor.
Buteng ma ngay dóor.
Ñuul ma Ibra Diouf borom Mbewaan production.
Waaw, kenn du moom.
Commentaire.
Ibra Diouf, ziar naa la, borom Mbewaan production, moom moo woote la 27. Waaye Buteng, Mame Balla, Buteng, la ilaha illallah, Buteng plaqué na Mame Balla. Ay, Buteng école de ligue Langsar la ne. Waa Guédiawaye, école de lutte Papa Kane, ñu ngi noonu, am nañ ndam. Moom Maxi Kérési ñoo baawandoo benn école de lutte. Buteng am na ndam. Buteng a ngi noonu. Ah, Buteng, nee naa la Buteng a ngi noonu. Xale bi nañ ko bàyyi xel, xale bi ndaanaan la. Mbër mum jàkkaar lool day foog ni moo la mën, mbër mum jàkkaar lool dalay faxas daal di jàll, ndax xale bi daa waane, xale bi bëre la mën. Buteng mii maa ko topp, maa ko fekk ikiréem muy jàpp booy di daan rek, jàpp booy di duma rek, kenn du moom.
Merci, lii mooy l'acte fair play. Waaw, ñoom ñëpp ay xale nañ, ñooy mayante xaalis. Mame Balla démérité wut, moom it mbër la. Bouteng mi tamit mbër la, démérité wut.
Waaw, Bouteng.
Félicitations.
Félicitations à Bouteng. Nee naa la bu ñàkkee rek dafa maye wala mu jaay ne doole wala mu jaay ne sañ-sañ de trop mooy tax mu Non, dafa mën a Dafa mën a bëree.
Ay waay Bouteng waay. Bouteng waay daa waane.
Gisoo moom Ndiaye savon bi lay fecci.
Xool ko, Ndeysaan. Wër. Ndeysaan, ndeysaan, suñu grand ngi nii.
Waaw, coach bi.
Coach.
Ndeysaan.
Boy Thiam.
Boy Thiam.
Boy Thiam.
Ndeysaan, ku sonn ci xale yi la. Ndeysaan, ma nga noonu ci digg géew bi ba tey, ki nga xam te ne moo di Bouteng.
Moom moo am ndam léegi.
Waaw.
Moo bëree na troisième combat bi.
Ndeysaan, duñu bàyyi benn détail nag, dañuy faraat gàllaaj yi benn par benn.
Waaw, mbëri dañoo fonk gàllaay.
Koo bëgg.
Gàllaay bi war a nga dem for ko.
Ndeysaan, xoolal ma ngay jeex mel ni ku réer a xaalis.
Yi wadd lay wër.
Comme kuy réer a kuy jeex kuy wër a xaalis fi mu toll nii.
Xaalis réer la, xaalis la ci def.
Mu ngi mel ni sam papa yónni ma yàqamti ma ma sànni xaalis bi.
Ah, doy na waar de. Mystique bi bari na ci làmb waaye dafa bokk ci làmb.
Waaw, mystique làmb.
Waaw, mi ngi doon di ñëw.
Bouteng ngi nii di ñëw di ree mbër.
Salaamaaleykum. Baba mooy loolu. Léegi waaw, merci. Waaw, merci. Ginnaaw ma sant Yàlla. Julli, waaw, julli si Yonent bi. Di sant sama ñetti waajur. Di sant ku si mel ni sama yaay. Maa ngi sant bu baax di ko gërëm. Di sant ku si mel ni Boy Thiam. Di sant tamit ki ma jàppale, autorité bi ma jàppale. Maa ngi sant bu baax gi sama fi bi nii. Moo leen jëndal ñun ñëpp billet. Defaral leen ci set. Di sant tamit Maam Ndiaye bu baax a baax. Di sant tamit sama papa Alla Faye, maa ngi sant bu baax a baax di ko gërëm. Di sant képp daal ku ma jàppale si combat bi. Di sant sama yaay bu baax a baax. Sama sant tamit waa Malika ñëpp. Waaw, su ma limee damay juum quoi. Barke Seydina Mohamed. Non non, c'est que sànq fee la nekkoon di wax dama saaga rek. Dama kenn du saaga sama ndey, barke Seydina Mohamed. Xëy na dóor yi bëriwul sax. Dama ko doon mosal ma xamal ko ni mooy loolu quoi. Dóor ko mu tëdd laa bëggoon, mais xam nga rek dañ maa yëpp yàqam di ma quoi. Gis nga mafia bi nii. Barke Seydina Mohamed, sama grand frère Massi Kërit moo war a bëri grand combat bi, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam. Waaw, di wax ne képp ku am combat si école ba rek, yàlla na la Yàlla may ndam quoi. Barke Seydina Mohamed. Di sant tam yow tamit matu ndax liggéey nga si bu baax a baax. Waaw, fi ma jëm booy, waxoon naa la yoruma kele bu ko daan moom. Kele bi daan ñoom kirku laa yor. Kirku moom daa am sens ndax bu ñëwoon si laa koy boole waale géemaale ko. Man damaa ñëw contact si donc, barki Yàlla damaa ñëw contact si donc, barki Seydina Mohamed. Billahi booy taxuñu maa jug. Booy ku ma si moom dama lay rey, barki Seydina Mohamed. Billahi waa di sant tamit Double 2 bu baax a baax. Waa di sant tamit sama yaay boo yëpp. Barki Seydina, su ma limee damay jum. Après dañuy santaat feneen fu dul fii. Mais nga dañ sama moo loolu, damaa kontaan quoi, sama xol a sedd. Maa ngi sant daal ñëpp. Wa ah kan laay wax? Ah, maa ngi sant tamit yaay boo caam bu baax a baax. Di sant tamit saa umpaañ boo caam. Newoon naa combat bi yàq Baba Ndiaye la. Lu mu indi yëpp dama koy yàq. Mais si lu préparé yëpp yàq naa ko. Gisoo xool dafa def ay business dama jaar fu la yàqu. Yàq Baba Ndiaye la loolu. Waaw, maa yàq Baba Ndiaye quoi. Barki Yàlla lu bees la. Waaw, noonu la fa demee, loolu phénomène la quoi. Waaw, maa la gën a bëgg. Di sant tamit promoteur bu baax a baax. Di ko wax ni suba saa su ma mënee amee combat ma bëre ah. Barki Yàlla. Waaw. Pare naa pour bëre waat suba su ma joxee combat ma bëre. Waa di sant tamit nag waa Parcelle bu baax a baax, waa Yëmbal yëpp. Waa Bunta maa ngi sant bu baax a baax. Di ko jégalu moom tamit adversaire bi. Waaw. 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 Non, Soura ma man géej waay laa quoi, te képp ku laal waa géej waay rek laal nga ma quoi. Waaw, loolu mënul ñàkk, mënul ñàkk quoi. Ay xarit mbër mënul ñàkk quoi, ndax moo kii invité ay xarit boobu quoi, ndax li ma def si Mandia, mais du leneen quoi, comprendre. Mais man géej waay laa dëkk. Maa ngi ñaan daal yal na la Yàlla defal jàmm ñoom ñaar ñëpp ba bis ñu bëre bëre bu neex, waa géej waay am ndam. Waaw, Soura Yàlla may ko ndam quoi. Waaw, xam nga rek ragal féer day xañu wërsëg quoi. Waaw, noonu la fa demee nag. Sant Mame Ndiaye bu baax a baax. Di leen sant yéen journaliste ah. Noonu la fa demee.